Poids lourd baa ngi noonu en direct di General TV ak Diouf Saltigué. Aca Ngagne Sène Bato 2. Ngagne Sène Bato 2. Aca final o yàlla, Ngagne Sène am na benn avertissement. Ngagne Sène Bato 2. Bato 2 daan na Ngagne Sène. Bato 2 daan na Ngagne Sène.
General TV don't give me that, give me goal, camera man. General TV don't give me that, give me goal, camera man.